Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk lu baax ngeen di ñu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV. Di leen wax ne ñëwaat nañ ci jotaayu njëriñ. Ñoo ngi ñëw fii ci Guédé Bousso, seet si fii koo xam ne que ñu ngi koy wax Serigne Cheikhouna Bousso, di borom xam-xam, di ku nangoo sonn ci xam-xam, te xam-xam jaral ko lu ne, mu dem ba fu ne ci àdduna bi jàngi fa, doon gëstukat, doon ku maandu, ku tey, ku dal, nga xam ne que xam-xam jaral na ko lu ne, mu yor daara alxuraan. Tey nag dinañ ko laaj bu baax a baax lan mooy cosaanu Guédé ak alxuraan ak yëpp, ndax moom loolu mooy waaram. Alxuraan ci lay nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Sëñ Cheikhouna Bousso, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci Tektal TV, looy nuyu ak àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa man wala. Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu site bi ngeen àndal muy Tektal TV, di nuyu mbokk yëpp yi koy seetaan, di ñaan Yàlla site bi Yàlla yokk ko ba mu doon télé bu mag a mag
Amiin amiin.
ci barke borom bis bi nga xam ne ak ci barke bis yi ñu toll mooy bis yi safar yi.
Macha Allah.
Kon nag loolu dañ koy nuyoo rek, bu ko defee baax na buñ noppee dem ci waxtaan.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Bousso, yow ñëpp xam nañ ne boroom xam-xam nga te xam-xam jaral na la lu ne. Léegi ñëw fekk la fii ci sa daara, sëñ Cheikhouna Bousso ibnu sëñ Sidi Bousso. Sëñ Cheikhouna Bousso, buñ la bëggoon laaj yow yaay kan, kan mooy sëñ Sidi Bousso, kan mooy waajuram, kan mooy sa maam, yaay kan, pour ñi seetaan xam kii ñu ko seqal ba pare ñu soog a dugg ci nga waxal ñu lan mooy cosaanu Guédé, Guédé Bousso ak Guédé ak màggal, nan lan mas a cosaanu.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Li ma ciy dolli tuuti rek mooy di la sant te di la gërëm, di xam leen rek moom mii maa ngi moom ñoo bokkoon daara alxuraanul karim ca Ngaay Mexe.
Ci ngay mexe daara sëñ Mut Jóob, ndeysaan.
Waaw, bokk nañ daara lu ëpp juróom-ñaari at nekk nañ ko maa ngi moom. Waaw, maanaam daal 1992 huitième mois 22 1992 ba 1999 maa ngi moom ñoo bokk génn kër gu ñuy fanaan, bis bi Yàlla sàkk ñuy gisante, bis bi Yàlla sàkk ñuy nekk.
Ndeysaan.
Kon loolu it mat na cee leeral ndax lu am solo la.
Wallaay yaa baax, mat naa leeral. Wallaay yéen a baax rek mooy mais yaay kilifa gi nag.
Mais dëgg la, ah déet.
Xam nga ñun dañoo bëgg a baax, Yàlla boole ñun ñu baax, kon mooy aw sas la pour ñu baax. Mais jërul sax ngay wax sëñ Cheikh, del wax Cheikh mu ñàkk solo mi rek, ñu ne ay taalibe rek, ndax moom dafa baax trop, nasa masa sonn ci xam-xam, mu jaral ko lu ne. Ay at nag mu réer ma, dem na ci àll bi Égypte fu ne mu dem fa jàngi, ba nii nag xam-xam rek lay dundal. Moo tax ñun bu ñuy fësal dañuy bëgg fësal ñi nga xam ne que jar nañ ko, te boo leen fësalee seen xam-xam li ñu yokk ci réew mi ak li ñu jëriñ ci réew mi daf koy jar. Moo tax fi nekk nii ñu bëgg li nekk ci yow nga génn ci lu bari. Moo tax may laaj, xam nga xam naa yaay kan, mais damay laaj yaay kan ba pare nit ñi soog a xam ki ñu ko seqal kan la.
Waaw, jërëjëf. Boo gisee ma jàdd foofu sax mooy ñu bari buñ la gisee xañ na ci télé yi ak yooyu duñ xam ne sax nitu daara nga.
Waaw. Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, te fekk comme noonu ma ko waxee, maanaam loolu nag bu ñu ko waxee faaw ñu siyaarale suñu sëriñ sëñ Mouhamadou Diop ak njabootam yëpp, di ñaan mu yàgg fi te wér, ak Diop Alaaji Bàcc ak njaboot gi yëpp.
Sëñ Mamadou Diop di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Sëñ Cheikhouna Bousso ak Alaaji sëñ Cheikhouna Diop ak Alaaji Bàcci Diop ak njaboot gi yëpp, soxna Bintu ak ñëpp.
Waaw, gannaaw loolu nag man Cheikhouna Bousso mooy sama tur,
Cheikh sëñ Cheikhouna Bousso moom sëñ Sidi Bousso moom sëñ Moolaay Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso.
moom sëñ Sidi Bousso, moom sëñ Moulay Moulay Bousso, moom sëñ Mbàkke Bousso. Waaw, noonu.
Sëñ Mbàkke Bousso mooy fondement bi.
Waaw, noonu la demee. Waaw.
Macha Allah. Léegi bu ñu la doon laaj yow fan nga jànge daara ci tënk, yaay kan ba léegi fi nga jaar ba yor daara?
Waaw, loolu moom xam nga ci lu bari yow, ndax maa ngi jàngi dëkk bu ñuy wax Ngaay Mexe, alxuraanul karim.
Xam naa ci lu bari. Ngaay mexe alxuraan
Njëkk ma fay dem nag jàng na baag suuratu Shu'ara.
su soxna.
Waaw, ak jàng na baag fa lañ ma yóbbu, fa laa àggale ba 1999 ma fa la ma bàyyi koo fa, dikk fii ci Touba di fi jàng xam-xam majalis.
Ma jaar
Diggante 1980 maanaam 99 boobu laa tàmbali jàng xam-xam ba 2007 daal ci la fi jóge nag dem Égypte.
dem Égypte nekk Caire.
Waaw, foofu laa mujjee jànge. Waaw, diggante boobu daal laa jaar. Bu dee Sénégal fii nag mosuma fee jàng école, li ma fi doon jàng lépp moom njàngu majalis rek la woon, xam-xamu majalis.
Ma jaar
Waaye nag teewul Yàlla defaloon nañu tawfiix ba liñ ciy jàng programme bi àggaloon nañ ko. Waaw,
Mais daal ngaay mexe nga mokkale alxuraan, jàng nga fa nga bind kaamil yóbbul ko sëñ Saliou.
alxuraan moom fa laa ko mokkale, fa laa bindee kaamin. Waaw, mu ngoog, yow xam ne naa la xam nga lépp.
Moo tax bu la jàng alxuraan yóbbul sëñ Saliou, Ndax sëñ Modou Diop tamit jàngale Alxuraan, jàngalekatu Alxuraan la boo xam ne que ku jàmbaar la.
Waaw, sëñ Saliou, sëñ
Te bu la yaree foo dem ñu naw la. Bu la jàngalee foo dem ñu respecté la. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ndax léppam ci xam-xam la ko mas a def. Ak yar nit ñi. Ak tarbiyo leen ci Alxuraan ak mbind mu rafet, njàng mu rafet, lépp daal dafay set ci daara Ngaye Mékhé gi. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Léegi li indi nga samp daara nag, lan moo ko indi ci Guédé?
Waaw, daara ji moom dama koo doon.
Da nga ko doon.
Sama waajur moo ko yoroon daara ji. Moom moo ko tabax. Ñi fi nekkoon di jàng ak yu demee noonu. Ba mu fi jógee nag moo tax ma nekk fi fi mu ne nii.
Nga nekk fi.
Waaw, waaye teewut moom it mën na maa wax ne daa doon daara ci waajuram, waajuram doon daara ci waajuram. Ba ci sëñ Mbàkke Buso.
Ndeysaan.
Ba lu ko jiitu sax ci sëñ Buso beeg maam yooyu yëpp.
Sëñ Bousso.
Waaye nag ginnaaw sëñ Tuubaa moom yëpp bu mu dikkee beneen régime bu bees la indi, loolu mënees na ko tàmbalee sëñ Mbàkke Buso su boobaa.
Mën nga ko tàmbalee ci
Loolu moom boo boole ak daara, waaw.
Macha Allah. Daara ji lu ñu fi xëy di jàngale comme internat la wala?
Waaw, an Alxuraan lañu fi jàngale, Alxuraanul karim ak xam-xam, ak xam-xam, waaw.
Alxuraan ak xam-xam.
Moom lañu fi jàng.
Am na dongo yu fanaan ak yëpp?
Waaw, dañuy fanaan, waaw.
Dañuy fanaan incha allah. À peu près ñaata personne mokkale nañ fi?
Loolu moom kenn mënu koo xam ndax yàgg na lool.
Kenn mënu ko lim ndax bari daal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, bi mu nekkee say loxo ak léegi à peu près day jafe.
Moom it Yàlla def na wax dëgg Yàlla waree na ko xam nag, waaye ndax waaye xam nga suñ daara yi ak sëñ Jóob ni ñu yare léegi la naan lii laa mokkale ci léegi la gën a xew, waaye ñoom lu ñu daan def sax dañ ko daan nëbbu, bëgguñu woon muy siiw.
Waaw, léegi la gën a xew, dañ ko daan nëbb.
Waaye jàppal ne rek at mu jot rek ay nit danañ fi mokkale.
Ay nit dinañ fi mokkal, ay nit dinañ fi wàcc.
Waaw, te baa fi nekkee léegi rek mën na 6 at.
Mën na 6 at.
Waaw.
Day am jigéen ak yëpp
Déedéet, jigéen ñi moom am na ay benn benn, waaye du essentiel daal.
dañuy jàng di wàcc ak yëpp.
Buñ sañoon sax nag day dakk ndax borom bàyyeewu ko woon noonu.
Day dakk.
Xam naa ay ñeenti jigéen ak ñu mënta ñàkk rek ñoo xam ne dañ leen cee dugalaale.
Bàyyi ko noonu. Dañ cee dugalaale.
Waaw, ay góor ñoom moo fi nekk.
Comme ni mu ko waxee, li xam li xew léegi, wut ay aide Arabie Saoudite, war ne ñii moo waral léegi parfois ñi naan lii mokkale nañ fi ak yooyu, mais ñoom cosaan bi ñu jaar mooy lii mokkal dañuy bari, ñiy jaar ci daara ji dañuy bari, parce que nit ki boo demee li ma koy wax rek ba say résultat nga mën ko wàññi rek dafa tuuti. Kon ñii moom dañoo dëkk ci ñu fi mokkale. Kon daaray royukaay la ci ku xam Guédé Bousso xam ko ci Alxuraan, ku xam Guédé Bousso xam ko ci yar ak teggin, ku xam Guédé Bousso xam leen ci sunna. Boo nu bëggoon wax lan mooy cosaanu Guédé Bousso, ba da ngay dégg ku naan maa ngi màggali xaaral ma dem Guédé, mbuutu Guédé dëgg-dëgg boo nu doon wax li fi nekk li nga ci mën a feeñal ñu mën ko wax ci orma mën a teggin ñu mën ko wax lépp ci mbootu Guédé loo nuy wax.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Gédé dëkk bi fi mu jóge ñetti wax da cee am.
Ñetti wax.
Am na ñu wax ne ñu ngi ko tuddee Gédé ga ca Fuuta, ndax bul fàtte ne sëñ Tuubaa ñoom sëñ Mbàkke Buso ak maam Jaara maanaam seeni maam foofa lañ jóge woon.
Guédé ga ca Fuuta.
Am na ñuy wax loolu. Am na ñu ne benn déeg la woon bu fi ne woon moo tax ñu tuddee ko ko. Am ñu ne déedéet, ku daa saniye ga ca Makkatal Mukarrama moom lañ ko tuddee. Ñetti wax yooyu yëpp am na ci.
Ñetti ban moo ci wér?
Xam naa bu ci nekk ci xam naa ci histoire moom, ndax bu ci nekk ay kilifa ñoo koy wax.
Boo jàpp ne moo gën a wér? Ay kilifa ñoo koy wax.
Waaw, te léeg-léeg yu demee noonu seenu daje mën na wuute gi mën naa am te lépp doon lu wér, te lépp bokk cosaan luñ jógee, loolu lépp day mën a nekk moo tax.
Mais benn la. Comme mi mel na kaay ak ñëwal ak yegsil yépp dañ lay woo rek.
Waaye de dëgg la, dëgg la. Waaw, bu ci nekk kilifa ko wax. Waaw, waaye xam naa dégg bi am na ñu koy wax ba dañuy joxañ ne barab sàngam la ne woon. Bu dee Fuuta ga ca Gédé it, Gédé ga ca Fuuta it, comme maam yeeg yu demee noonu am na ñoo xam ne fa lañ jógee woon, loolu day yenu maanaam. Waaye bu dee ku daa ustani yi nga xam ci Makkatal Mukarrama la nekk, sëñ Mbàkke Buso ak ni mu mel ci xam-xam ak lislaam, yooyu da ngay xam ne ñaar yëpp, kon ñett yëpp bu ci nekk jamtal na doon loo xam ne si kii la.
Mais bon doon wax kan mooy sëñ Mbàkke Bousso kon nan nga nu koy tënkalee dundam?
Waaw, balaa boobu li may àggale ci Gédé tuuti mooy moom nag sëñ Tuubaa moo ko digal mu sanc ko. Mi ngi ko sanc ci li gën a wóor 1916.
1916.
Waaw, am na ñuy wax 18 ba 18 ji sax moo gën a siiw, waaye 1916 la.
La ko sanc.
18 ji li ko waral rek mooy sunu benn maam bu ñuy wax sëñ Muxtaar Buso dafay njëkk a juddoo.
Sëñ Maxtaar Bousso.
Waaw, bu ñu waxee rek ñu ne Gédé moo fa njëkk a juddoo. Moom sëñ Mut Jóob moom moo doonoon sëriñam, moo doonoon sëriñ sëñ Mut Jóob.
Ndeysaan. Sëñ Modou Diop.
Waaw, bu ñu dee wax rek dañ naan moo fa njëkk a juddoo, te moom mu juddu 18 nag, loolu tax nit ñi teg na 18 la, waaye 16 la.
Mu siiw daal.
Sëñ Assane Bousso bind na ne 1916 la. Muy foo xamante ne si suuf su yaatu la. Sëñ Assane wax na ne boo demee ba dëkk bu ñuy wax Xadaayiq, moom moo doonoon ay toolam 11 kilomètres la.
11 kilomètres.
Nee na lu fi nekk rek sëñ Mbàkke Bousso moo ko sanc ci diggante bi. Nee na loolu la wax. Kañ magam nag di sëñ Modou Bousso moo ca dolli ne képp ko fi am dara rek tey mbokkam wala muri ci magi taalibe yi it moo ko jox, mooy tool yi ngay dégg fii yëpp. Waaw, sëñ Modou Bousso sax ni mu ko tuddee moo gën a yéeme. Dane ardun arida, mooy suuf soo xamante ne si su yaatoo yaatu la, ndax 11 kilomètres xam nga lu baree bari la.
11 kilomètres la bari.
Bu njëkk nag Gédé lañ daan wax ak Touba, Ndax booba àll dafa amoon ci diggante bi. Bi ko sëñ Tuubaa dafa wax sëñ Mbàkke Buso demal nga sanc ko. Soo ko sancee bu sama jumaa ji àggee ngay mën a jóge foofu di ko jóge di julli si. Moo tax am na benn naaru gànnaar boo xam da doon way sëñ Mbàkke Buso bi muy way Gédé ak ni mu demee Touba, dane wa baynaha wa bayna Touba miilu wa in yazid fa sayduhu qalilu. Nee na daal digganteem ak Touba, comme noonu la ko waxee, donte léegi ci Touba la ndax dëkk bi màgg na ba ëmbaale ko.
Ba ëmbaale ko.
Waaw, nee na wa baynahu wa bayna Touba miilu wa in yazid fa sayduhu qalilu. Digganteem ak Touba nee na 1000 la. Bu fekkee ëpp na 1000 nee na lam cay teg du bari, 1000 ak dara daal nga xam ne mooy 2 kilomètre. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom mënees na ko yokk ci Gédé ba tey. Sëñ Mbàkke Buso nag bari na barab yu mu newoon ak yu mu sañcoon, comme fu mel ne Al Azhar.
Al Azhar.
Al Azhar ma nga fële ca wetu Saalum ak Touba, maanaam janub bi, sud bi ci la nekk ci Touba. Fii mu nekk mooy nord bi ci Gédé. Léegi nag foofa moom yàgg na fa lool, 1902 fa la ko nekk ba 1916 googu noonu. Kon yàgg na fa, mag ñu bari it fa la leen jàngale ci ñi ngi dégg ñu ne jàngal na leen, waaye fii nag moom fi la àggale léppam ba génn fi àddina bañ denc ko fii ci biir Gédé. Kon loolu mënees na koo jàpp ci Gédé.
Macha Allah. Léegi li indi ñu naan Gédé Bousso, kon sëñ Mbàkke Bousso tax.
Bousso gi moom sëñ Mbàkke Bousso tax, waaw.
Sëñ Mbàkke Bousso.
Yàlla def na it moom ci boppam sax ñu bari sëñ Gédé lañ koy wax rek.
Sëñ Gédé.
Wala ay turandoom ñi ci ëpp it Gédé lañ leen wax. Wala sëñ Gédé. Ngir comme ni nga déggee Touba nit ñi ko koy wax, wala sëñ Touba wala yu demee noonu. Yu demee noonu, waaw.
Sëñ Mbàkke Bousso nan la mbokk ak sëñ Touba?
Waaw, bu dee ci wàllu mbokk gi xaj na sëñ Bousso bi mii waajuram mu góor moom soxna Jaara Bousso dañoo bokk ndey ak baay. Maam Fati Balla al Kubra mi nga xam ne mooy waajuram mu jigéen daa bokk ak Maam Mor Anta Sali benn baay. Nga xam ne ñoom ñaar ci mbokk rek niñ ko mën a waxee, ay doomi bàjjen lañ ci, ay doomi nijaay lañ ci. Waaye nag Yàlla def na it ci murit gi, ci murit daf ci liggéeyal sëñ Tuubaa loo xam ne sax ñeewut kenn ci lu waaye liggéeyal sëñ Tuubaa, mbokk gi taxutoon mu jàppee sëñ Tuubaa mbokk ba du jariñu ci moom. Waaye sëñ Tuubaa it ginnaaw moom boo ko nangulee li ko Yàlla joxoon mu nangul la mbokk gi. Moo tax sëñ Tuubaa ci boppam nangul na ko bokk gi, moo ko daan wooyee yem na xaali wa amati. Am na xasida moom daf ko yóbbante, di ko ci wax ay kii ak yooyu noonu, di ko ci tàgg ak sëñ moom sëñ Tuubaa. Ma ngi ko tàmbalee ci usika yem na amati wa xaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali. Loolu mooy maa ngi lay dénk yow sama doomu bàjjen, yow sa doom, yow sama doomu nijaay, ñaar yëpp ndax ñaar yëpp am. Kon loolu di lu am solo loo xamante ni si teewut nag ci geneen anam nag ci jébbal ak doon taalibe.
Taalibe gu
Loolu moom bu ko daan bind leetar it al muridu sadiq wal adibu saalih, loolu la ko daan wax ba tey. Kon ñaar yëpp nangul na ko.
Macha Allah. Kon kooku mooy sëñ Mbàkke Bousso. Léegi Gédé gis nañ ne dafa baaxoo ak alxuraan. Gédé baaxoo ak julli. Ñu waxaat tamit ne Gédé dafa am montre boo xam ne que daal xam ñii dañ naan xoolal ma 15 heures nangam jot na, 14 heures jot na, heure bi jot na, séentu weer bi, ker gi bu tollee fii war nañ julli. Moom montre Gédé bi, montre bi ci Gédé, bu ma doon laaj montre bi rek sabab bi lan la ak lu ko indi ak lu mu wundi ci njëriñ montre bi.
Ma njëkk montre bi doo ko dem ci alxuraan.
Waa, ñëwal ci montre ba pare.
Waaw kay, montre bi Sénégal ak réew moo gis ci àddina mën ngaa wax ne dafa am temps local, waxtu woo xamante ne si mooy waxtu boppam woo xam ne moom moo koy jëfandikoo.
Moo koy jëfandikoo.
Ak waneen waxtu woo xamante ne si daf ko bokk ak waa àddina bi yëpp, ñu naan ko temps universel. Réew yi développé yëpp nag boo fa demoon tey dafa am seen temps universel, am seen temps local. Moo tax ni ma koy faral di misaale tey, boo demoon ca réew yi ca penku tañ sori lool, ay Arabie Saoudite ak yooyu, wala la ko jëm penku ba Iran ba Afghanistan jëm ca kaw.
Léegi loo gën a jëm penku rek heure bi gën a kii.
Loo gën a jëm penku, Arabie Saoudite, Afghanistan, ba da ngay àggee Japon wala Siin, loolu laa bëgg a wax. Foofa soo fa demee, xale bi mujj judd su déggee ñu ne midi am na ci temps universel bi, moom dana xam ne midi boobu moom taxu koo jóg, ndax suba gu tee maanaam bu boobaa ñoom ñooy njiitu fuuf. Timis sax mën na faa jot, lu mu gën a penkoo rek ñooñu mën nañoo raw a raw ba àgg timis sax su boobaa, te ñu ngi naan midi.
Te ñu ngi naan
Te midi li mu firi mooy digg bëccëg. Kon su boobaa xale ba mujj juddu foofu du jar ñu koy jàngal ci école naan ko am na lu ñuy wax temps universel ak temps lu ñuy wax temps local.
Moom xam na ko.
Soo demee réew yi ci sow ba da ngay àggee état yi mujj ci Amérique, ñaari Amérique yëpp, boo demee ba réew yi gën a firi ci Amérique, ay Brésil yëpp ñoo leen raw foofu ci waxtu. Seen état yi mujj nag wala réew yi mujj ca sow ba tey boo fa demoon it daal ne midi, ñu ne midi ci temps universel bi jot na, ñu ne temps midi am na ci temps universel bi foofu noonu gone ga fa mujj judd dana xam ne midi boobu bokkut ak midi bi ñu midi bi nga xam ne mooy temps local am.
Mooy temps local.
Ndax la ndox suba moo fay jot su boobaa. Te midi li muy firi ba tey mooy 12 heures de temps, maanaam xaaju 24 heures. Kon digg bëccëg gi lañ war a toll, te digg bëccëg bu dee fële nee naa la guddi mën na faa jot wala ngoon, bu dee ñëwee suba fay jot. Ñun Sénégal nag boo nee midi fii rek, ñun Sénégal boo waxee baatu midi rek Waaw, ñi jàpp ne léegi ñun ñi jàpp ne midi boobu mooy suñ midi.
ñu jàpp ne léegi añ jot.
Midi li muy firi mooy digg bëccëg. Ana lu ko waral? Dafa am lu ñuy wax xatt Greenwich.
Xatt boo xamante ne si dañoo jege. Jege gi muy jege nag tax ñun réewi Afrique yi néew doole ñu daal di renoncer, bàyyi suñu heure temps local, daal di sukkandiku ci Te heure boobu noonu.
Ci heure tubaab yi.
Sëñ Mbàkke Buso nag, comme waxtuy julli mënta ànd ngay jàpp heure yi tubaab yi bëgg ko cee réglé, ndax loolu du mën a nekk. Ndax booy jàng risaala, téere ñi njëkk jàng ci fiq daf naan la tisbaar kañ lay jot? Bu digg bëccëg gi jotee ba jant bi tiim sa bopp bi. Loolu nag buy am fii, 1 heure mooy jot. Maanaam temps Greenwich boobu nga xam mooy temps mondial, temps universel bi, rawe na temps local Sénégal une heure de temps. Xam nga sorewuñ, looloo tax ñu far ko bàyyi rek daal koy jàppee suñu temps local. Waaye loolu moo indi jafe-jafe ngay dégg léeg-léeg ci ville yi nekk Sénégal. Nga gis Touba di julli 13 heures ay 30 nangam wala 40 nangam, ñee moom dem ba 2 heures 15.
Ñii dem ba 2 heures 15, ñii 2 heures 0.
Loolu moo ko waral. Fii ne bu dee ci temps local Sénégal boobu, ñun li ñuy julli midi demi rek la.
Midi demi.
Ay midi, waaw, midi demi rek la. Tey moo tax foo mën a dem ci àddina bi, Arabie Saoudite ak yëpp, da ngay gis ne midi demi la ñuy julli. Réew yi julli yëpp midi demi la ñuy julli. Bu fekkee seen temps local lañ am, ndax midi 12 heures de temps, 12 heures maanaam mooy xaaju 24 heures, te tisbaar ñu ngi ko war a julli ci digg bëccëg gi.
Ci digg bëccëg.
Léegi nag loolu su boobaa mooy midi, kon mooy xaajeel bi. Kon julli une heure boo ko déggee rek, temps universel bee ko waral, waaye midi la ñu war di julli. Moo tax mag ñu bari fii ci Guédé tey jii boo leen laajee heure, ñoom da ngay teg ne seen montre dafa retard, ndax midi nangam lañ lay wax. Fii may waxee yow, bu fekkonte ne fi ni ñoo ngi ci 15 heures 46, ñoom 2 heures la ñuy wax.
2 heures la.
Maanaam 14 heures 46 lañ lay wax su boobaa. Kon ñoom ñu waaw. Léegi nag sëñ Mbàkke Buso nag loolu ana nan la ko lijjantee? Mooy daa mis wala samsiya bu ñuy wax ab montre.
Ab montre.
Boo xamante ne si moom la samp, lu mel ne bant lay doon. 12 weer yi nga xam ne moom la at mi am yëpp, jant bi saa su nekk penku lay jóge daal di jëm sowu. Moo xam wetu ndeyjoor la lay féete tuuti, wala mu nekk sa digg bopp bi buy ñëw, wala mu féete la wetu càmmooñ. Su fekkente ne jant bi dafa jóge penku, yow yaa ngi jàkkaarloog penku bi muy dikk nag, ndeyjoor la la féete tuuti jëm sowu. Mooy waral réew yi nga xam ne dañoo féete nii, nga gis ñi nekk ci seen tàngoor, ay Afrique du Sud, ay Australie, nangam nangam yooyu noonu, ba ci ay Éthiopie sax, loolu da leen xaw a laal tuuti, ndax da leen di jege su boobaa.
Di leen di jege.
Jant bi nag bis bi Yàlla sàkk bu boobaa bu jubloo penku jëm sowu, day gën di àndu si, di gën a jege suñ digg bopp yi. Ñun ñi dëkkee ci Touba masalan, day dem ba yàgg dañuy jéggi bi seen moom penku rek lay jógee jëm sowu, waaye dana dem ba yàgg loolu dañuy féete càmmoñ. Su boobaa moo tax européens yi doon ñoo xamante ne si ñu tàng la ñu doon nekk ci ñee nekk ci ñee sori na leen léegi, ñii la jege, kon ñee ñoo nekk ci sedd bi, ñee nekk ci tàngoor bi.
Nekk ci tàngaay.
Bu dee ñun réew yi nga xam ne nag dañoo jege li ñuy wax xattu istiwa, mooy di rëdd bi jaar ci digg addina bi, jaar Gabon ak yi réew yi demee noonu, moo tax ñun suñu tàngoor méttiwut, suñu sedd méttiwut. Maanaam duñu àgg ci am ay ne Ndax toujours daanaka duñu sori genn sori gi, ndax dañoo mel ne ñu ne ci digg addina bi.
équilibré quoi.
Waaye ña nekk ca caddale ak caddale moom day dem ba tiim leen lool, moo tax ñuy tàng, waaye moo tax bu leen sori it muy sedd lool ba ay nees di am ak yu demee noonu. Kon loolu sëñ Mbàkke Buso nag léegi li mu bëggoon a xam mooy temps local Sénégal anamu. Moo tax mu samp li nga xam ne noonu, comme noonu ngeen koy gisee montre boobu noonu.
Waaw.
Su ko defee
Mooy montre bii ñu gis nii.
Waaw. Su ko defee takk ndeer boobu rek mooy am bu àggee ci rëdd bi, foofu lay xamee ne léegi midi zéro jot na, mu def midi zéro ci suñu temps local, fekk une heure zéro jot na ci temps universel bi.
Montre bi du mos a yàqu de wala?
Déedéet, moom du soppi ko mukk, ndax addina lay ànd Kii bi la àndal.
Ànd naa.
Loolu nag ci la xamee lan mooy waxtu, kañ la waxtu yi, bu dee koor kañ la ñuy dog, ak jant bi kañ lay fenk, fajar kañ la jot, lu jëm ci ajzaul aw ajzaau awqaati salaat, maanaam lépp ci la koy xamee. Ci la ko liggéey ba liggéey ci téere boo xamante ne si mi ngi ko defar ci 3300.
3300.
Tey boo gisee murid yi ci Sénégal yëpp, jàkkay murid yi yëpp, seeni waxtu julli ñu ngi koy jëlee ci téere boobu fii ba Dakar. Yàlla def na application yu bees yi nga xam ne dafa jógee ci réew yi naar yi sax, bu dikkee loolu lay gën a àndal.
Moom la gën a àndal.
Ndax dafa jàpp ne moom waxtu julli kenn mënu koo fixé, ndax léeg-léeg gi waxtu wi suba gi day gàtt, léeg-léeg guddi gi yàgg, léeg-léeg suba gi mooy gaaw. Yooyu yëpp nag day feeñ ci waxtu julli yi. Loolu nag liggéey bu rëy boobu liggéey na ko ci boo xamante ne si ci gàttal tubaab yi yëpp souligné nañ loolu. Ñi fi newoon doon ay colonisateur, soo demee ci archive yi ñu fi bind bàyyi ko fi yëpp, seex bu nekk ñi koy fuuglu ak sëriñi tariixa yëpp, ku ci nekk ñi wax ca lam nekk ak la muy yëngu. Am na foom bañ egg sëñ Tuubaa dañ ne moom day ma ngay bëgg a mool ay téeréem. Ki ñuy wax sëñ Mbàkke Buso nag ma ngay def benn cadran solaire boo xam ne mobile la, daanaka àgg na. Ku nekk maam Cheikh Anta ma ngi ci nangam, maam Cheikh Ibra Fall ma ngi ci nangam, maam Thierno ma ngi ci nangam, ba mu àgg. Waaye moom loolu la ko tubaab bi adressé woon. Ki nga xam ne tey Afrique mënee su ko tudd ci xam-xam te tuddoo ko, muy ku ñuy wax Cheikh Anta Diop. Am na benn as documentaire boo xam ci moom lañ ko def. Ki nga xamante ne si mooy Alain Zillet mi nga xam ne moo koy jàng di français. Am na ci diggante boo xam ne ma ngi ko jàng ci téere bi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Buso taalif tudde ko, bi Cheikh Anta taalif tudde ko Nation nègre et culture. Téere ba Cheikh Anta Diop ci boppam wax na ci ne moom li ko gën a sóob ci wàllu science sëñ Mbàkke Buso la, ndax dafa jaar fii ci Gédé ba wax ne mooy jëmm joo xamante ni si lum niis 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 Jant bi moom xam na fa mu toll, mën na koo fixé.
Mën na ko fixé.
Dem ba wax ay thermo yu yéeme yu muy wax foofu sax, yoo xam ne sëñ Mbàkke Bousso da koy defar yu jëm ci wàllu science yu kawe kawe. Kon du lu am solo. Ki ñuy wax Cheikh Tidiane Sy, nga xamante ne si moom it taalifoon na ab téere, moom moo doon ancien ministre, moom it même foofu la jaar ci tàgg ci sëñ Mbàkke Bousso.
Macha Allah.
Waaw, tubaab yi nga xamante ne si sax, comme noonu ma ko waxee, loolu archives yi wax nañ ko, waaye am na beneen tubaab boo xam Paul Marty lañ koy wax, yoonu murid yi ku ci daan bind la ab agent secret daal la gënoon a nuru. Bu dee ci murid gi sax, comme ñoom tubaab yi jubuwuñu woon sëñ Tuubaa, loolu tax na te dañ ko yebaloon, te sëñ Tuubaa ni mu doon yàqe culture français rek ci réew mi, culture française ni ko sëñ Tuubaa doon yàqe, nga xam ne tey bu tubaab yi jàngalee ba àggal ba teg ne làkk français dara, sëñ Tuubaa dikk mel na lu weddi loolu, ba nit ñi di gën a fonk niñ doone africain, niñ gënee doon wolof, tax ñi gën koo in ci kilifa diine yëpp.
Ñu gën a doon
Ànd ak loolu lépp moo tax suñ daan bind ci sëñ Tuubaa wala ñi ko topp lu ci ëpp dañuy wax lu ñaaw, waaye ànd ak loolu lépp sax ñoom biñu agsee sëñ Mbàkke Bousso bi bind ci moom it xam-xamam bu bari rek ci la ñuy wax ak cadran solaire boobu nga xam ne mi ngi ko doon def foofu ci Mbusoo bi, wane ne moom ay heures yi boppam la yor.
Ci la ñuy wax.
Sëñ Mbàkke Bousso yorut heure yi nga xamante ne si moom la ñeneen ñi di sukkandikoo, yooyu yëpp wax nañ ci, xóotal nañ ci bu baax a baax a baax.
Te ba àddunay tukki kenn du ko mën a toxal waxam.
Waaw, du mën a nekk, ndax li tax man ne la da koo def ci 33 at. Dafa am lu ñuy wax isdilaaf ci ilmul falak wala astronomie. Lépp loo ci liggéey te liggéeyoo ko ci 33 at, la nga ca liggéey mën naa doon loo xam ne day soppiku.
Day soppeeku.
33 at dox jant bi aw doxinam dëgg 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 ci lay mat. Aw doxinam du matee ci bi mu fenkee ba bi muy sox. Waaye boo bëggee xam saison bu nekk, tàng sedd, lu ci nekk ana nan la wan waxtu moo ci war a jot, loolu mënoo koo def ci lu néew 33 ans.
Ni mu mel.
Moo tax mu liggéey ko ci.
Maanaam daal loolu bu ma la déggee day firndeel ne sëñ Mbàkke Bousso loolu coono boobu yëpp ay lekk ak naan taxu ko woon a jóg, mooy julli moo ko ñor.
Waaw. Waaw.
Ñim sonne ci temps bi ak jant bi ak weer bi ak ni mu mel yëpp, kon jullee ko ñor. Kon léegi Gédé ak julli ak jumaa Gédé, jumaa ji ban année la fekk na ko fi, wala moo ko rëdd, wala kan moo ko rëdd?
Waaw, balaa boobaa sax téere boobu ma lay junj ak loolu nga wax ne sëñ Mbàkke Bousso moom la ko ñëpp xamee. Nee naa la léegi tubaab yi seede nañ ko, Cheikh Anta Diop, Cheikh Tidiane Sy, ñi nga xam ne sax bokkuñu ak moom domaine ci tubaab. Waaye tey boobu dëgg la, gis nañ dëgg la.
Ñoom renseignements généraux yi waroon wax leneen sax, gis nañ lu baax lan wax.
Waaw, loolu nag day dem ba ci waa Mauritanie. Bi mu àggalee téere boobu daa wax Cheikh Abdul Qadir al Kumlili daa wax ne li Cheikh Mbàkke kitaabun fil mawaqiti yaa ni'mahu min kitaabin kal yawaqiti li ahli Sénégal abda cheikhu qiblatahum wa waqata suhra fihi ay tawqiti Cheikh Mbàkke imaamul asr yaskuru li fi ilmi xayra fatan min ali axiri. Loolu boo ko déggee mooy sëñ Mbàkke Bousso taalif na ab téere boo xam ne mi ngi jëm ci waxtu julli yi. Mu ne téere boobu amul morom ba daa mel ne wuru si dur wuru si yaquut. Mu ne sëñ Mbàkke Bousso génne na xiblab Sénégal. Loolu yi dama ko fàtte woon, xibla penkub Sénégal.
Génne na penkub Sénégal.
Nee na moo fi andi midi bi ma la doon wax la ci jublu.
Penk bu leer.
Nee na sëñ Mbàkke Bousso mooy imaamu jamono, mooy borom jamonoom.
Masha Allah.
Kon loolu boo ko tuddee mënoo bañ a dem nag ci xibla. Xibla bi Jumaay Tuubaa ji nga gis moo ko jëmale xibla ba fii may waxee ak yow, jumaa joo gis ci jumaay murid yi wala dara ak njabootam ñooy ñi nga xam ne ñooy génn xibla bi. Xibla boobu domaine bu yaatu la moom it, nga xam ne léeg-léeg dana sukkandiku ci jant bi wax la ne la xibla bi bu jant bi buñ tollee waxtu sàngam jant bi mi ngi tiim kaaba gi. Képp ku taxaw ci waxtu woowu ci minute yooyu di xool sa takkandeer nam jublu noonu la kaaba gi jub, noonu la, ndax léegi noonu la jant ba, noonu la xibla ba nekkee. Ci misaal day am waxtu yoo xamante ne si jant bi day tiim kaaba gi mel ne làmp, te ñun bu ñuy julli jant bi lañ bëgg a dàkk te gisuñ kaaba gi lañ bëgg a dàkk te gisuñ ko woon, waaye tey ma ngi ko tiim, ma ngi ko tiim.
Te gisuñ ko woon.
Bi mu ko tiimee nag suñ nekkee Sénégal ñun ñi ko féete sowu ci waxtu woowu suñ takkandeer day jëm sowu topp suñ ginnaaw jëmm.
Day jëm sow.
Su boobaa boo bëggee xam penku bi fi ne ni nga taxawee jublu penku rek, su la neexee nga wëlbati ko jëm ginnaaw jàkkaarloog sab takkandeer ndax ma ngi la féete woon sawu, day doon takkandeer bu jub boo ko gisee nii.
Moom la féete woon.
Fi nga taxaw boo taxawloo nit fële mu taxaw nga teg fa mool say tànk nga teg fi mool, xam nga ñaari mool yu jàkkaarloo la. Loolu dong boo bëggee tabax jàkka jàppal ne fii mooy mihrab bi, fi féete fi nga taxawoon yow kala taxawaloon ca fa sa takkandeer jëm ca sowu ba ca sa bopp, foofu mooy doon buntu sowu ba.
Ñuy jàkkaarloo. Mooy buntu sow bi.
Bu doon jàkka, bu fekkente ne jàkka ju mag la bopp loolu it da ngay taxawloo nit ay nit rang rek ba fa takkandeer ba mujj foofaay doon buntu sowu ba. Loolu la xibla la nga xam ne boo ko marqué say mool wala sa dara soo demee it takkandeer dem jant dem teew loolu xam nga ne xibla la. Loolu am na beneen, loolu nag am na borom xam-xam yu ko ci jiitu woon, waaye moom da ci liggéey lu yéeme, mooy internet amutoon, xamoo fa Arabie Saoudite toll ni mu def ba xam Sénégal wax ko fi, te booba kenn mun laa wax ne la Arabie Saoudite waxtu wi la fa jant bi di tiim.
Waaw.
Léegi ñun buñ koy xam foofu lañ koy xamee, météo wax na ko wala ñoom seeni astronome wax nañ ko wala yu demee noonu. Waaye loolu kon am na borom xam-xam yu ko ci jiitu. Li nga xam ne nag kenn jiituwu ko ci moo dem ba seetlu ne Touba it am na ay waxtu yoo xam ne ci février ak yu demee noonu buñ ci àggee loolu du doon suba gi, ngoon gi lay doon. Bu la jant bi féetee ginnaaw nga xam ne sa takkandeer mi ngi ci sa penku, su boobaa loola penku lay doon, day jub kocc Du jëm sa wetu ndeyjoor, du wetu sa jëm càmmoñ.
Penku lay doon.
Nga xam da koy tënk ci ay bayt naan li sillika sallil asra min yëfu bayritin ila tayyihi in kunta fi ma yali Tuuba. Loolu mooy bu fekkente ne àgg nañ ci 12 fan ci weeru février. Février boobu nag bokkut ak février bi ñu xam. Boobu mooy weer yi nga xamante ne si ñi ñuy wax waa berber, ñoom ñoo ko daan jëfandikoo. Civilisation yu yàgg la, moo jiitu juddug Seydina Isa nga xam ne moom la ñuy daté ñun naan 2020 wala 21, moo jiitu it hijriya nga xamante ne si moom la ñuy wax ay 1443 yu demee noonu. Ba beneen civilisation bu yàgg la boo xamante ne si am na 1900 nangam at.
Masa.
Nee na nag bu ñu àggee ci bis yooyu noonu, nee na ne la sa takk ndeer féete rek noonu la sa penku féete. Ba mu ko waxee it, bi ñëwee ba nouvelle technologie dikk ak yëpp, amul dara loo xamante ne si jamono weddi na ko ci jumaa yi mu nattoon, muy jumaay Gédé, jumaay Tuubaa. Tey boo fa àggee bu bis boobaa sooraal jumaay Tuubaa bi, da ngay gis ni mu jubloo penku ak yu demee noonu.
Ñu jubloo penku.
Am na bis boo xam ne daa wax ne Tuubaa bu fi jant bi nekkee, bu fi jant bi féetee, kenn du am takk ndeer waxtu zawal, maanaam midi boobu ma lay wax, dara du am takk ndeer, lépp lu jub ko ci rek.
Midi boobu.
Loolu lépp liggéey na ko kon ci waxtu yi ak yu demee noonu.
Masa.
Li nga laaj nag, waaw.
Mais loolu sëñ Mbàkke Bousso laaj tamit li ma la déggee gëstu am na ci, mais dafa mel ak may tamit am na ci de.
Mag Yàlla am na ci, ndax léegi ci bi nga xamante ne si moom ci boppam wax na ne wa isaa rafaxtu minal midaadi li xirtasin xalaman xabaani kullu lafzin kullahu. Saa su ma yëkkatee sama xalima bay bind, ni borom xam-xam yëpp di def mooy di xalaat di bind, waaye man baat yi ñooy dikk di ma wax bind ma, baat bu nekk naan bind ma fii maa gën a jekke.
Bind ma ah masa.
Te ku néew lu mu doon wax xar baax la sax. Moom ci boppam wax na ne gént na, te géntu nit ku baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu xaajoon ab yonent 40 ak nangam benn la ca, maanaam géntu nit ku baax ilham lañ koy jàppe. Mënees su ko jàppee wax yi comme wax yonent, waaye mënees na ko jàppee ilham, loo xamante ne si ab leetar la bu jógee ca kaw.
Ab leetar la ca kaw.
Moo tax sëñ Mbàkke Buso wax na ne moom gént na ñuy def ay raakol ci ab dënnam, daal koy lonk ca lawxul mahfuus. Nee na muy sotti ko ci ab dënnam ba tuuru. Nee na njëkk loolu mag sëriñ sépp yemoon, lépp loo xam ne mbind mu ñuul la su ma ko xoolee am lu ma ca xam, am lu ma ca xamut. Waaye nee na lii bi ma dalee léegi booba laa def lépp luy ñuul ci téere su ma ko xoolee xam ko. Loolu moo waral mu daan wax ci 25 matière, te bu ci nekk bu ca waxee nga teg ne bii dong la xam. Am na ci yoo xam ne kenn mën la wax ko ko jàngal, référence yi di téere rek la am, te mabadi ya lay doon sax, te teewul day dem ba ci weranteeg ña nga xamante ne si dañ caa def spécialisation, te su boobaa ñoom bu ca weranteeg ñoom dañ koy nangu ci gànnaar ak fu mën a doon.
Seen domaine la tam masa.
Loolu mën nañ ko jàpp sëñ Mbàkke Buso kon. Bu ko defee laaj yi dama laaj nga baalal ma fàtte ma laaj yi ndax astronomie bi dama cee waaw.
Ñëwaat ci beneen waaw. Kon léegi ñu ñëwaat ci Alxuraan.
Bu dee Alxuraanul karim Yàlla da ko cee may, ndax dafa taalif ab téere boo xam ne ñu ngi koy tudde risalatun fi ilmi rasm. Alxuraan ni ñu koy bindee rek comme nañ ko daan defee ca ngaay, noo koy bindee noo koy beqeeg yu demee noonu. Ndax francophone ak doolul francophonie mooy réew yi nga xamante ne si dañuy làkk français yëpp dem nañ ba def ak mbootaay di wut ay concours yoo xamante ne si ku dàq bind te doo ko xool lañ daan wax bopp wala beq te doo ca def ay faute dañ lay neexal.
Bopp waaw. Beqi. Dañ lay neexal.
Concours bi da nga koy dégg Sénégal wàllu dictée, ab professeur taxaw di wax étudiants yi di bind, buñ paree ñu xool ku ci dut yàq ñu ne diwa jël premier di leen neexal. Boo demee réew yi nga xam ne anglais yi ñoo leen ëmb noonu la ñuy def. Loolu am na lu ko waral, mooy aw làng lañ daan wax kàng mu jigéen Alxuraan ba lii xew ci internet yi li muy am solo mokkal Alxuraan mën a tajwid gi, gis nga ne mbind mu rafet jóge na fi. Bu njëkk nañ ko daan bindee ci daara ak mën a bind Alxuraan te doo ko xool.
Waaw, ba naan machine a ko bind. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, gis nga loolu ni mu dee.
Mi ngi disparaître.
Loolu français ak anglais yi ñoom ñu ngi koy téye, ndax dañoo xam ne kàng mu jigéen la mag ñi daan wax ku mën a tari Alxuraan te du ko xool. Waaye nag boo seetee mënu koo bind te du ko xool, wala bu ko defee dana ca def fot, loolu doyut.
Waaw ñun de moom
Mag ñi njëkk ñi nag dañ koy mokkal, moo tax ñu daan wax fulaanun xafisa alqur'ana rasman wa tajwidan, diw mokkal na Alxuraan ci man koo tari, man koo jàng, waaye mën koo bind it.
mën koo bind.
Moo tax tey kaaminu mag ñi njëkk ñi, sëñ Modou Moustapha, sëñ Tuubaa ak ñooñu, sëñ Mbàkke su waxaale ma leen, waaye kaaminu sëñ Fàllu, kaaminu yooyu yëpp boo ci xool tey loo def taxasus taxasus ci Alxuraan mënoo ci génn ab yàq.
Ay sëñ Fall. Mënoo ci gën a yàq te boo gisee nga
Tey mën ngaa dem ba ca penku ba gis xale bu ñu naan mokkal na Alxuraan, concours international mu jël ci, waaye bu bindee rek minkum sax bu ko neexee day def miim mu ngoog, day def miim, daal def nuun sànni ko, daal def kaab.
day mel ne tànki jargoon.
Loolu nag ak yeneen problème yi dul yooyu, sëñ Mbàkke Buso tax na ci ilmu rasm mu dikk bind ci téere yoo xamante ne si solo si ëpp na.
Te pour wax la foofu sax tubaab yi tàyyelloo gu ñu tàyyelloo ni daa di raar daa xalima ni muy raare léegi ak yooyu nga war xam ne ñu ngi ñuy sànq daal.
Dëgg la, dëgg la, amatu, waaw, dëgg la, dëgg la. Te lu amoon barke la. Te boo seetee ñu bari dañ koo teg ñàkk avancement, te ñoom moo ne dañu koo xañ ba pare daal ñu koy joxaat, ndax ñoo ngi jënd ay pilim di jënd ay encre ba fii may waxee yow, te ñoom ñoo koy liggéey.
Joxaat ñu ko. Te ñoom ñoo koy liggéey.
Kon nañ ko daan defee ñoom dindi nañ ko, da am lu ñu jox. Waaw, waaw, déedéet, waaw, mu ngoog, waaw,
Moo tax da ngay toog lu yàgg doo gis xasawa jàll gun bind. Billahi tubaab bi daal ñu ngi kon daal gédé ak Alxuraan, sëñ Mbàkke Buso ak Alxuraan, fii cosaan Alxuraan daal.
waaw, waaw, waaw.
Léegi jëmmu Alxuraan, xale dangay fii gis fii Sénégal benn xale bu mokkal Alxuraan wala mu tari taj wi day doon ne miracle. Te fii sa daara ji ku fi bëggee indi xale bu ndaw bu mokkal rek mën naa leen ci génne léegi fii.
Fii loolu du fi li naan menuisier daaj bandu ndamam daal. Mais nekk fii Gédé doon xale bu mokkal Alxuraan du fi miracle daal.
Dëgg la.
Kon day firndeel ne sëñ Mbacke Bousso liggéeyam mi ngi ñu ngi koy soxat ba léegi daal.
Ah, alhamdulilah. Maanaam sëñ Mbàkke Bousso li mu liggéey ci Alxuraan nag boo weesoo ñi ko mënta bind. Gannaaw bi fi Seydina Ousmane jógee ak rasmul Ousmane yi, réewi lislaam yëpp dañ ciy wutee léeg-léeg gi. Da gis ko am day wax ne Alxuraan nii lañ ko war a bindee, Alxuraan nii lañ ko war a bindee. Loolu sëñ Mbàkke Bousso mag ñu njëkk ñi ci boppam bi mu dikkee moom sëñ Mbàkke Bousso dafa wax ne am na ci ñoo xam ne ni ñuy bindee Alxuraan dëgg la, am na borom xam-xam yi ko wax, waaye loolu du wax ji ëpp doole.
Du wax ji ëpp doole.
Kon dañoo war a seet wax ji ëpp doole ñu topp ko. Loolu wax na ci wax am solo yoo xam ci téere lañ koy jàng, mënees su ko expliquer rek ci ay émission yu demee noonu. Wax lu bëree bëri bëri ci waa Charq, muy waa Orient ak waa Maghariba, mooy ñi nga xam dañoo dëkk ci saw bi ci jullit ñi. Niñ koy bindeek benn benn yi ñu wuuteeg. Wax ci wax ji yaatu yaatu. Téere boobu bi mu ko taalifee, li ma la wax léegi ne la domaine bu nekk bu ca bindee ña ca gën a doon ay spécialiste ñooy jël seen xalima tàgg ko. Boobu am na ku ñuy waxati Cheikh Abdul Qadir al Kumlili wala yu demee noonu daal. Dafa wax ne haasi muqaddaratun kanat muhajjabatan an gayri fikri al imam Cheikh Mbacke Bousso. Nee na sëñ Mbacke Bousso ci ilmu rasmu taalif na ci téere boo xamante ne si maanaam dafa mel ne jàng boo xamante ne si ab jàng, xam nga ab jàng bu ko mag ñi waxee mooy koo xamante ne si xamagut góor, góor xamu ko. Maanaam matière la boo xamante ne si kenn mësu koo jànkonte ak moom fii ci réew mi.
Ci réew mi.
Ci lim ci bind nee na kenn mësu koo wax. Jàng buy bëgg a sëyi te sàmmoon boppam. Suñ koy yóbbu ca borom këram ne ko góor ñëpp umpulee, même kiñ ko may te joteegut ak moom. Mu ne matière bii nee na noonu la ko ñëpp umpulee woon, moo tax mu ne haadi muqaddaratun. Mu ne kaanat muhajjabatan, nee na dañ koo yiiroon. Dañ koo yiiroon mooy dañ koo nëbboon ci xayma yi ni ko naar ñi daan defee, nanguñ jënn góor gis ko. Xan gayri fikri imam Cheikh Mbacke Bousso, mu ne xalaat bu dul xalaatu sëñ Mbacke Bousso nee na xamutoon xam-xam bii. Ni nga xamante ne si jàng yi noonu la ko ñëpp upp, ku ko tëkkagut noonu nga ko umpulee, ñëpp umpulee ko noonu. Ba mu ne xataa jalaha, nee na nag noonu la ko sëñ Mbacke Bousso wuññee moom xam-xam boobu mu mel ne jàng mu daal di koy jox ñun waa Sénégal ak waa Mauritanie. Ba bu yeggul am na ko ñuy wax Cheikh Ahmad Kouri yi nga xam ne da doon taalif ci ilmul Quran, ulumul Quran, ak mag ñu njëkk ñi liñ ci liggéey ci sous-région bi. Fi ne référence yi bokk na ci lim ci jëlsee fii ci Guédé ngir wane ne sëñ Mbacke Bousso ñi njëkk a bind la, te kooku sous-région bi ñi ko moo fi ëpp xam-xam ci ulumul Quran. Bu ko defee nag loolu nag moo tax li nga wax léegi daal ne Guédé bu ñu ko waxee ak Alxuraan, ku ñu wax sëñ Modou Xabbaan Mbacke mos naa wax ne moom day sëñ Ateex doomam ne ko demal Guédé nga jël fa jàng Alxuraan yi Guédé.
Alxuraan yi Guédé.
Alxuraan yi Guédé moo tax ñun ñëpp avant ñi dem ngaay fii lañ dale.
Fi ngeen dale.
Waaw, man maa ngi dale ci ku ñu wax sëñ Moxtaar Bousso. Fi ne maa ngi fàttaliku ñoom bu ñu lay jàngal sax dañ naan la ba siin miim alif laam laam hoo.
Au lieu que ñaan mimara.
Waaw, ñoom sax waaw, loolu li ma la ci bëgg a wax mooy xaj na wolof yi sax niñ daan def ngir bëgg loo xam ne pédagogie lay doon, xale bi xàmmee ko, bañ leen ko ay xayin ginu xayin gimiñ till, loolu lépp pédagogie la, waaye fii sax daawuñ jànge noonu.
Mais yooyu yëpp mi ngi disparaître léegi.
Waaw, ba fii may waxee yow it, te loolu lépp xam-xam a tax liñ naan boole sëñ Mbàkke Bousso boo seetee fonk ko, ndax boole am na ci problème boo xamante ni si ñàkkoona jàng sori ci xam-xam la. Loolu andi woon ne dara ci boole.
Moo tax sawar loon ci boole.
Waaw, moo tax problème yu bari yi ngay gis boole yi di ko lijjanti, xam-xamu arab mën na koo dindi.
Mën na ko dindi.
Ci misaal daanañ jàng ca daara ja ñi ne rusu ci boole ya, rusulana fil muminina wal hadid maam bi yunusin wa gafirin nasid. Loolu mooy rusulana, nee na saar yi nekk loola. Muminin, hadid, Yunus, gafir. Ngay xam nga ñu fonkoon ay boole lañ ak lenn ci daara Kajoor yi. Man la fii fonkuñu woon, daanaa gis yi ñu ne wal arda nangam la ci alquran, wala ñu ne la xalaqa as-samawati, foo ko fekk wal arda moo cay topp, du leen mukk wal ardi. Loolu boo jàngee arab tuuti wala borom xam-xam yi ñoom mën nañoo bañ a jël yooyu, ndax rusu lanaa laga toujours la ko def la. Loolu ay règle la ci wàllu naxwu ak yu demee noonu. Xalaqa samawaati li tax ñu ne foo ko fekk wal arda lay doon, da lay doon, du dara lu dul al arda aatifun wa maatufun la ci maf'ulun bihi mi ko jiitu di as-samawaati rek. Yooyu ay takk-takk la yoo xamante ne si léeg-léeg nga daan gis loo xamante ne si problème mu maxaarijul xuruf la woon. Léeg-léeg da nga gis ñu ne la shuhudan bi siinil mujama, maanaam shuhudan bi siinil si liñ daan wax siin su tooy, wala ñu ne suhudan bi saat, ñu ne suhudan ma nga nangam, shuhudan ma nga nangam. Loolu problème mu ñàkk a mën a maxaarijul xuruf moo ko waraloon, waaye ki ko man boo ne ko shuhudan ak suhudan rek mu xam bu ci nekk fam taxaw.
Mais foofu noonu fi ñëwlee, bu ñëwee ci entre parfois ki jàng daara nii na bar, da ngay seen jàngkatu daara bi mën na bar te li muy wax day set, mais ki jàngewul daara lu ci ëpp day jàpp ne kii mi ngi yàq Alxuraan ci. Beneen bi ki jàng wars ak afsu léeg-léeg itam dina am Jot problème ba doo xam ba kenn ku ne day jàpp ne moo nekk ci dëgg.
Waaw.
Li yan leeral nga mën a indi foofu tamit?
Maanaam dañoo néew doole ñun réewi Afrique yi. Ba tax léegi naar le nañuy jànge alxuraan, ñun noonu lañ ko bëgg di jànge. Yàlla teguñu ñi koy jànge nañ koy jàng ñoom ci ay li ñu naan al maqamat as-sawtiya, maanaam nañuy daaneele. Dëgg la nag, ñooñu ko dàq ndax ñooñu ci jiitu, xaj na ñooñu ko gën a neexle baat, mën naa nekk loolu. Waaye Yàlla topp ñu ci ne kuy jàng alxuraan, man nag ku fonk tajwid laa sax, te ku fonk Cheikh Mahmoud Khalil al-Xusari laa. Waaye ànd ak loolu moom na muy defee ay maqamat sawtiya ak yu demee noonu, wala Cheikh Abdoul Basir wala keneen ak keneen, Yàlla toppewuñu ko noonu, ndax loolu ñoom bañ dikkee lañ fent seeni daaj li ñu naan al maqamat sawtiya. Suñ borom lim sàkku ci ñun mooy njàngin wi wér.
Njàngin wi wér set.
Su wéree rek noo ko defee baax na. Mooy waral réew yi nga xamante ne si dañoo gëm seen bopp sax, da ngay gis ne dañoo am seen air yi bopp. Tey boo demoon Soudan wala nga dem Mauritanie gii, ñoom duñ nekk di koy ay borom xam-xam yooyu, dañoo wut seen daaji bopp. Alxuraan nag ñun suñuy mag am na nuñ ko daan jànge, njàng mu wér wu leer. Moo tax boo indee ya nga war a andi ay gunna, idgham, ay ixfa, ay iqlab, yooyu boo ko indi daal jeex na.
Macha
Ne noo ko mën a jànge daal, ku la critique it daa am complexe rek.
Dafa am complexe rek.
Dëgg la nag, man sama bopp nag man damay tajwiidantu léeg-léegi te Cheikh Mahmoudul Khalil Xusari laay roy.
Gis nañ Parfois ñi génn ni tuuti dañuy dem ba mel lu xeb li fi nekk.
waaye nag bëgguma cee topp nit ki.
Loolu tamit dina de ci doomu seex yi génn daal.
Dëgg la.
Waaw, man doomu soxna yi génn. Léeg-léeg dañuy dem ba mel ne am naar. Ba mel ne liñ fi fekk, seen cosaan dañ koy xaw a xeeb tuuti daal. Yooyu tamit dina faral di dal ñi génn.
Li ko waral mooy complexe.
Complexe la rek.
Ak teel a génn.
Ak teel a génn.
Su fekkee jàngaluñ la fii ba nga àggal nga doog a dem, soo àggee loo gis daf lay gaa da nga koy gaaw a naw. Su fekkee jàngal nañ la mbooleem li nga xamante ni si dañ ko war a jàng Sénégal yëpp, nga jàng ko ba noppi.
Dëgër influence la du yomb.
Soo génnee, au lieu que yow ngay naw ñooñu ba leen di nangul, am na wet yu bari.
Ñu naw la.
Waaw kay, am na wet yu bari da nga leen cay xeeb. Am na wet yu bari da nga leen cay xeeb. Ndax da ngay gis ne alxuraan beq gi nga ko def da nga koy mën a bind loolu ba ñoom buñ boo bindee da leen di yéem. 2007 am na ci daara yi comme ni nga ko xamee ni ñu jàng alxuraan. Dawuñ fay. Dawuñ tëdd fu neex. Njaxas lañ daan lekk.
Lekk waaw yow.
Daara ju métti.
Daara ju métti.
Ànd ak loolu lépp, man ak ñoom sëñ Matar rek ñun ñooñu bañ demee Keer Bañ demee Keer mas nañoo def tout, mas nañ fa organiser benn concours alxuraan te ñun 100% lañ am.
ak sëñ Galas ak. 100% barke Rasulullah.
Te loolu nu mu tuddee?
Cosaan bi mu daara.
Daara sëñ mu Jóob lañ ko jàng.
Jóob mooy kii bi, mooy cosaan.
Mooy cosaan bi.
Mooy li ma doon wax naan dem jógee ñu lay xet.
nga xam ne loolu Loolu ci mi ngi doonoon ala mustawal jumhuriya, maanaam république bi yëpp, région bu nekk booba ab buur bu nekk Arabie Saoudite ku ñu doon wax Bandar Ibnu Muhammad Ibnu Abdourahman moom moo organisé woon loolu. Nga xam ne ku am 100% 200 000 lañ lay jox booba.
200
Man sëñ Matar ñun ñëpp 200 000 lañ am te ñu ngi ko jànge fii ci nit ñi ca digg Ngaay Mexe, ca Kajoor.
Ca Kajoor.
Kon li ma lay wax, mag ñi amut lu ñu leen mën a xeebe ci alxuraan.
Déedéet.
Te sax bu fekkonte ne ñoom dañoo dikk nañ ko doon jàng rafetul it, yonent bi wér nañ ci xadis ne wax na ne képp ku jàng alxuraan di nam na bi, Yàlla dina la bindal ñaari tiyaaba. Jéem gi ngay jéem, Yàlla dina ci bindal tiyaaba ak jéemi jàng alxuraan ba tey.
Jëmmi jàng alxuraan.
Kon moo tax sëñ Mbàkke Buso mi lim ci bind, Cheikh Mahmoud Hassan Bousso Dakar la nekk. Lañ natu tax ki maanaam membre de jury yi ñu def ci alxuraan yëpp ci concours international dañ ko ciy woo.
Dañ ko ci woo.
Te fi ne nee na wax na Tunisie ne ci Sénégal suñ réew sëñ Mbàkke Buso moo fa gën a xam ilmu rasm. Kon ñoom lañ xamoon ci alxuraan ñun xamaguñ ko ba tey. Ba fii may wax ak yow am na tafsirul Jalaalayni boo xam ne sëñ Tuubaa moo bind téere ko bi, sëñ Mbàkke Buso bind téere suuf bi. Tafsirul Quran liñ ci am liñ ci xam xamaguñ ko ba tey. Waxuma la tafsir ci xam-xam bi rek, waaye tafsir bi nga xam ne ilham la, mën nañ ko bañ jàng, ixlaas gi ñuy def ak jëfin wi ci la leen Yàlla suturaale ba am yu mu leen di xamal ci mbóoti alxuraan, loolu àggaguñ ca ba tey. Kon ñii génn di complexe looloo tax ñun ñi ñëpp bi ñuy jàngi arab foofa lañ fa doon jàngi mënuñ laa wax lan la, ndax bañ àggee bëgguñoo nekk xañ ne di wax ci suñu bopp, waaye suñu njàng baaxoon nañ ba dañuy mën a àgg.
Gis ne la nga fay wuti daal ñooñu boo leen rawul.
Ay way def nañ ay way ci arab ba ñu àgg, ay way ci arab nga koy mën a jox koo xam ne ab naar la, te bu ko liiree am na ci baat yoo xam ne dala koy laaj.
Dala koy laaj.
Te moom daa nàmp arab. Kon fii li fi nekk luñ ciy xeeb nekku ci.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikhouna Bousso, kontaan na bu baax ci waxtaan bi, mi ngi leer. Léegi dafa am sànq da ngay wax ci alxuraan, di wax ci julli, di wax ci sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ Mbàkke Bousso am ñaari doomi Sëriñ Touba yoo xam ne que sama xel dafa dem ne dañoo nuroo ci lu bari. Ñoom dañ leen jàngal wala comme sëñ Abdou Khadir imam di doomu Sëriñ Touba, di waajuru sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Modou ak ñëpp, njaboot sëñ Bass Abdou Khadre yëpp ak sëñ Cheikh, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Sëñ Modou moom Yàlla na Yàlla taas ci barke bu baax a baax.
Njabootu sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Souhaïbou Mbacké di waajuru sëñ Abdou Samad, sëñ Amsa ak tamit sëñ Abdou Lahat ak yëpp, dañ gis ne kii da koo nuru ci lii ci ñoom ñaar ñëpp. Sëñ Abdou Khadir nuru na ko ci julli, sëñ Souhaïbou nuru ko ci Alxuraan. Dañ leen mas a yar wala dañ leen ko joxoon wala nu mu demee noonu?
Waaw, bu dee sëñ Abdou Khadir moom, Yàlla moo def Gédé la defee lépp.
Gédé la defee lépp.
Moom ndaam fa lañ ko njëkk a joxe ca sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, waaye yeggu fa. Sëñ Ndaam joxaat ko sëñ Mbàkke Buso.
Joxaat ko sëñ Moo ko laaj.
Sëñ Mbàkke Buso moo ko laaj. Bi mu dikkee, sëñ Mbàkke Buso moo ko jox ku ñuy wax sëñ Birahim Ndiaye, nekkoon ci wanagam di fi jàngal Alxuraan, mu jàng ko ba mokkal.
Masha Allah.
Ba bindee fi kaamil, mu wax ginnaaw bi sëñ Mbàkke Buso boobu mage na, jàngaletu, doomam sëñ Asan Buso moo war daal ji moo fay jàngale. Mu jox ko sëñ Asan Buso mu jàngal ko ba mu jàngal ko lépp. Ca mag ña nag bëgguñu woon nga jaar jenn daara, loolu taxoon na mu ne ko léegi lu mel ne siira, ñëwal nga dem jàng ji ko. Sëñ moo dem, moom yeggu fa sax, xañ na at sax mu amu ko fa, fa la ko jànge daal di dikkaat. Moom léppam ba ni mu sanc këram gi ci Gédé lépp, sëñ Mbàkke Buso moo wax ñi seex si ñi defaral ko ko. Keroog moo dem daal di santaane ba ni mu jógee fii ba ci fii ci baax daal nga xam ne ci wetu Gédé la ba tey, moo ko daggaloon jox ko ko.
Moo ko daggaloon.
Wala doomam moo ko daggal jox ko ko. Kon moom léppam dara am da gën sëñ Mbàkke Buso. Loolu moo waral, loolu nag moo waral sëñ Mbàkke Buso, sëñ Abdou Khadir di ku taasul ci moom. Dafa influencé wu ci sëñ Mbàkke Buso ci fonk sharia, nanguwut lu bare bari.
Masha Allah.
Mën naa doon loo xamante ni si sax xaj na ayut, waaye da ngay gis mu di ko tere ngir sakk ab bunt boo xam ne am na leneen lu ci war a mën a ubbi ko.
Ubbi ko.
Waaw, moo gis moo léppam di Alxuraan, léppam di julli, léppam di sharia.
Masha Allah.
Loolu moom jeexitalum sëñ Mbàkke Buso kenn nattable ko.
Masha Allah.
Bu dee ku mel ne sëñ Souhaïbou it, moom sëñ Mbàkke Buso yaru ko, waaye léeg-léegi loolu day am.
Sëñ Souhaïbou. Day am.
Nit ku nekk da ngay xëy daal di màgg am koo xam aw dox yi dem neex la, nga jël ko def ko sa idole.
Def ko sa Mu doon sa royukaay.
ci loolu. Moo tax sëñ Souhaïbou li mu daan wax sëñ Mbàkke Buso sax xañ na du waxi télé dëgg-dëgg.
Du wax.
Waaye la ca gën a tuuti, sëñ Abdou Khadir moo daan wax ne sëñ Mbàkke Buso day fees dell te du yëngu. Waaw, loolu la daan wax bu musaane dégg ab yëngu.
Daan fees dell te du yëngu.
Waaw, sëñ Mbàkke Buso wax naan fees dell te du yëngu. Bu musaane dégg ab yëngu ci yeneen kër, loolu lay wax. Dafay wax ne coow li dafa bari trop. Waaw, te li ko waral léeg-léegi sax man ne ñoom ña àgg fañ àgg nag ñoo ko daan wax ne léeg-léegi mbir ma demeewu fa noona suñ ko comparé ak sëñ Mbàkke Buso.
Masha
Mu ne ni mu nee nemm loolu sëñ Souhaïbou bi li mu daan wax jullit wax xaj na ndax dana xaw a kii tuuti.
Dafa xaw a
Waaw, dana xaw a doy waar tuuti.
Dana xaw a doy waar.
Waaw, ci sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso.
Moom moomu ngay wax nag ak li ma wax léegi jiital ko sëñ Mbàkke Buso liggéey ko ci Alxuraan. Moom it ab domaine am doonoon Alxuraan ko dem sëñ Souhaïbou.
Sëñ Souhaïbou.
Loolu tax wax yéeme la daan wax. Daf daan wax ne man de ñu bari laa bokkal daara, waaye Alxuraan suñ jenn maam la ko doon wax, amul kenn ku ma ko ci gën a man ci bind ak yu demee noonu. Te lépp ci sëñ Mbàkke Buso laa ko jàngee. Maanaam ci mbindam li ma xilmu rasmi bi ma la doon wax. Moo tax ñoom tey beqi ak bind mbind mu wow amul ku leen ci man ñoom waa kër sëñ Souhaïbou ci yoonu murid ci daara yu mujj yi. Bu dee daara yu njëkk yi ñoom sëñ Daam moom Abdourahmane Lo ñoom leneen la, waaye ci ñu mujj yi daal sëñ Souhaïbou mën naa doon kilifa ak sëñ daara yi ci Alxuraan.
Ci Alxuraan.
Waaye teewul loolu la daan wax.
Masha Allah.
Ba mu ko waxee kenn ko doon wax suñ jenn maam la comme kilifa la, daf koo tuddal ne ko ñeen bokkoon daara am kilifa yu mu ko tuddal. Mu ne ko li ma leen xamal daal mooy su fekkente ne fa ma jaaroon jaaruñ fa, xamuñ li ma xam ci Alxuraan suñ deful ni ma def.
Bu ñu deful.
Mooy gannaaw bañ jàngee fañ jàngee ba noppi ma dem sëñ Mbàkke Buso wala Gédé gëstuwaat ko fa.
Gëstuwaat.
Loolu waraloon na njaboot sëñ Mbàkke Buso ñi fi doon ay borom xam-xam, sëñ Asan Buso ñooñu ngay dégg ñëpp it dañ daan dem alxames gu jot fa moom di ko toppaatal téere yi, di ko jàngalaat. Nga xam ne li muy doon doon mag, li muy doon doon doomi sëñ Tuubaa, dem na ba doon mag, alxames yu jot ab watiir boo xam ne baax la moo ko daan, moom lañ daan takk, moo ko daan jël si fii muy dem ñi toog ak moom gan gu mas am goo xam ne xam-xam ci lay yëngu it sëñ Asan Buso mii lay woo bu ñu àggee ñoom ñi dalal ko ko. Maanaam moom dafa doonoon borom xam-xam boo xam ne daf ko daan dund. Loolu tax na ku newoon fii la dégg naa ci oustaz Cheikh Awa Balla Gueye ñoo ngi koy ziare, mu ne am na suñ benn waajur bu fa newoon ku ñuy wax sëñ Mame Balla Bousso, nee na kilifa yi jógee Gédé booba saa suñ agsee ci kër sëñ Souhaïbou bi rek, nee na sëñ Souhaïbou bi danaan ko demal dalal sa baay yooyu nga xam ne ay kaggu lañ, kaggu yuy dox lañ, mooy ay bibliothèque yuy dox lañ ngir seen xam-xam. Kon ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk du ñoom dong nag, ku ci nekk rek doomi sëñ Tuubaa yëpp wax dëgg Yàlla am na fu ñu tegoon sëñ Mbàkke Buso, am na royukaay bu ñu ko defoon, waaye xaj na ñaar ñii ñoom lañ ci gën a seetlu, xaj na nag liñ jamonoonte ak ñoom moo tax xaj na comme noonu nga ko waxee.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan na bu baax a baax ci waxtaan bi sëñ Cheikhouna Bousso. Xam naa waxtu baak ñuy dab, lan nga jàpp ne war nañ fa dugg te gis nga ne duggagul fa, ñu dugg foofu ci loola ñor lool.
Waaw, xaj na léegi màggal gi sëñ bi tudd na ko. Moom it dafa am taarix ak Gédé. Sëñ Moulay Bousso mi ma tudd léegi moo jur sama waajuru góor. Dafa nettali RTS 1983 nga xam ne un mois rek la dundaat. Sëñ Tuubaa waxoon ne ko bala nga génne àddina, àddina mépp danañ la séen. Moom gudd na fan, am na 90 at, waaye loolu lépp fàtte woon na ko.
Xamut adduna bépp yi nuñ koy séenee. Comme dégg ñu ne dégg nañu ne borom xam-xam la rek. Jàpp na ne turam fi mu dem fépp bari na, loolu seen gi xam ne wala dégg gi.
Waaw.
Ñu dem ba 1983 sëñ Abdou Lahad faboon màggal gi, organisation bi yëpp mu teg ko ci loxo sëñ Moustapha Bassirou. Wax sëñ Moustapha Bassirou ne ko sëñ Moulay am na loo xam ci màggal gi, nañ dem jëli ko RTS jaar fi daal di koy jël si. Ñu ngi ko jël màggal Touba, gàmmu mu jóge fi. Nga xam daa mel ne loolu la doon xaar. Biñ ko tegee boobu ñoom dawuñ am télé, dawuñ seetaan télé. Am na kilifa yu ko yëg ba dikk di ko wax. Am na kilifa moom da koo seetaan ba noppi dikk di ko wax bëgg a wax. Am doomi sëñ Moulay joo xamante ne si daf koo kobos kilifa googu. Ne ko sëñ bi kat sëñ Blaat dafa yeble ngir ñu filmer ko te moom nanguwut génn ci écran. Nangu na nag ku ko enregistré kàddoom ne ko yëgu ko, moo tax kàddu gi rek lañ ko waxoon. Nga xam ne sëñ Touba ci boppam moo ne ko woon addina bépp danañ la gis.
Dinañ la gis.
Nga xam ne loolu soxnaam, benn soxnaam moo ko wax ne loolu sëñ Moulay mas na ko wax. Yàgg ne ko sëñ Touba nee na woon addina bépp danañ la gis. Léegi nag sëñ Moussa si yeble fi Moustapha Ndiaye ma nekkoon RTS moo dikk jël si ko. Sëñ Moulay wax na te lu yaatu ci màggal gi, xañ na ñu bari ñu ngi koy publier léegi. Dafa wax ne bu bi ne ci YouTube màggal Touba 1983 sëñ Moulay Bousso rek dana dikk. Nee na sëñ Touba daf maa woo sëñ Modou Bousso magam. Comme Guédé ak màggal gi mënu si bañ a laal. Sëñ Modou Bousso mooy magam, ñoo bokk ndey ak baay. Daf ko wax ne ko boobu sëñ Moulay sëñ Mbàkke Bousso jox na ko sëñ Touba mu nekk foofu. Sëñ Modou Bousso yebal ko ñu wax sëñ Modou Khary Kane jox ko gàtt aw bëy, bëy woowu nag da daan doon lu bari soow. Bi ñu àggee sëñ Moulay teg ko ci loxo sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Touba. Comme sëñ Modou moom la ko yónnee. Bi ñu àggee sëñ Touba ne ko ndax mën nga ma ko soppaleel am xaaf, am xaaf mooy am koy.
Am ko.
Ndax dañuy bari soow lool.
Waaw.
Léegi nag mu ne ko waa mën naa ko de, ne mu daal di ko yóbbu ca séeréel sa, séeréel ba sax daa wax ne cey sëriñ bi moom la xamut àddina. Daal ne batt bi boo ko xoolee rek mooy ween wi ak niñ ko mënee rat ak li mën a génne ci soow, da nga xam ne moo ëpp fuuf doole. Moo gën fuuf am xar mu góor. Wecc ko, nee na ma di ko waxaat ko sëñ Touba ne ko xar ma wecc ko naa ko. Mu ne ma waaw téel ma ko. Nee na ma téel ko ay lenn ci ay fan. Mu ne ma woo man tey yii la 18 fan ci weeru safar. Ne ko rendi ko ci te boo koy rendi nga def ko niyaabatan an nii, maanaam wutuma ci. Mel ne nga yéene man maa ko doon rey. Nee na ma rey ko, mu ne ma defal ko, ma defal ko ba noppi, mu ne ma saam ko. Ne ko lépp loo xamante ne si am naa ko na ngeen xam ne ci bis bii laa ko amee. Kon màggal gi it mënee su ko tudd te doo tudd Gédé. Waaye li ci yéemewaat mooy nee naa la soxna sëñ Modou Bousso, soxnaam sëñ Daaru, soxna Ummi Si moo ko jox xar mi. Xar mi jóge Gédé, sëñ Modou Bousso mu jaar ci sëñ Moulay dem ci sëñ Touba. Nee na bi mu ko defaree ba def ko ay saam it, nee na daf koo wax ne ko léegi jox ko soxna Aminta Bousso, mooy waajur sëñ Abdou Khadir mi nga doon wax léegi. Ne ko waa di jox ko ak beneen saam bi nga jox ko soxna Anta Bousso, ñaan ko soxna Anta Bale Bousso. Nga xam ne même biñ ko defaree ba noppi ñi ko sëñ Touba jox loo waat it ci kër gi lañ bokk, waaye ay Bousso Bousso lañ. Kon moo tax màggal Touba kenn mën ko tudd te tuddoo ci Gédé.
Gédé dañ ci am wàll bu baax.
Xañ na loolu it am na ci loo xam ne des na ko jaarale tuuti. Sëñ Touba bi nga xamante ne si def na xalwatu bi ci Daarul Quddus, bañ ne ko gis nga rasul, ba mu gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bañ xamal na ko am na natt bu mag boo xamante ne si jaayante nga ko te dana dal ci sa kaw. Waaye balaa dal ci sa kaw faw nga génn Touba. Bi muy dem ci boppam fii, sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nga xam ne ci l'histoire yoonu murid bind na ci lu bëree bëri, wax na ne sëñ Mbàkke Bousso ci boppam moom la sëñ Touba bàyyee woon Touba. Ne ko man maa ngi dem Jolof yóbbaale maam Thierno ngir su ma àggee muy jàngale xam-xam. Yóbbaale sëñ Dame Abdourahmane Lo ngir su ma àggee muy jàngale alxuraanul karim. Ndax nee na li ko naqari woon mooy mag ñi nga xamante ne si liggéeyoon nañ ba wàcc dañoo am soxna. Mujj donga yi ñi toll ci tarbiya wu, nee na ñi toll ci xidma, ñi toll ci jàng, ñëpp di jaxasoo leen doon génn kër. Te mag ñi bëgguñu woon loolu, dañoo bëggoon jàngati alxuraan yi féete nii, jàngati xam-xam yi féete nii. Ñi dem ba àggal ba ay soxna ak yër lu mel ni day de di mbay di indil sëñ Tuubaa féete nee. Nee na mu wax sëñ Moulay ne ko sëñ, mu wax sëñ Mbàkke Bousso ne ko léegi yow desal Touba, képp kuy indeeti addiye na la ko jox. Képp koo xamante ne si dikk na nga ko seet bu matee jàll si Jolof nga doog koo yebal. Su fekkee matu ko bu mu agsi. Loolu it kenn mënu ko tudd te doo tudd màggal, ndax Jolof sëñ Touba yeggu fa convocation bi dikk. Nga xam ne bi muy dem ci nattu bi, bis bii muy génn ba mu koy sàkku ji ngir dëkk bañ ko war a mën a fekk, bi muy dem lépp sëñ Mbàkke Bousso la ko teg ci loxoom. Moo tax sëñ Moussa Ka ne lii na leetar yi nga xamante ne si moom la sëñ Touba bind sëñ Mbàkke Bousso. Nee na gis naa ci boo xam ne mag naan ko gis naa mu naa ko yaa di sa xalifa yoral ma lislaam ja te toogal foofa. Naan ko boo yaree mel na ne man maa yar ak yu demee noonu, wax wax yaatu ba ne ko def naa la sax képp koo xam ne daa war a tarqiya, li ñu leen tarqiya ko war a def na dikk ci yow def ko fa. Léegi man ma def tarbiya bi te liñ xam ci maratib yi nga xam ne tasawuf noonu lay doxee, dañuy njëkk a def taalim, def tarbiya, doo ko def tarqiya. Ànd ak loolu sëñ Tuubaa joxoon na ko ko. Moo tax kon màggal gi def naa ne waa Gédé wala waa Mbusoobe Fii am nañ ci lu am doole, loolu mënees su ko cee bañ a leeral ba tey.
Yàgg nañ ci wane seen Pastef daal.
Waaw, mu ngoog. Ba fii may waxee sëñ Moulay, 1920 yooyu ba 1947 ñu bari murid yi ni nga gisee sëñ Fallu ko woote dañuy ñëw Touba.
Ah, sëñ Cheikh na.
Waaye sëñ Moulay 1983 nee na rayagoon na 60 xar.
La ilaha illallah.
Xar mi nag la daan rey ak xar, waaye li tax mu tudd xar mi mooy comme sëñ Touba xar la joxe woon.
Xar la ko joxe. Waaw.
Waaw, moom nee na ba màggal bañ ko ko waxee ba ni mu génne àddina moom lay rey.
Xar lay def.
Nga xam ne dem nañ ba 1947, kon def na ko lu mat lu ëpp 20 at.
Kon lan mooy indi gileem ba ci ganaar?
Waaw, loolu moom sëñ Touba waxoon na ko ne bu ci kenn xeeb dara, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem.
Waaw waaw.
Waaye moom nag comme symbole bi liñ ko njëkk a defee am xar la, loolu moo tax.
Waaw, moo tax mu fonk xar.
Waaw, même daana rey lu mel ne aw nag ak ay ginaar, waaye yooyu daaw ko limaale. Waaye nee na jëmmi xar moom ba ko sëñ Touba waxee ba tey ni nga ko def ngir symbole boobu noonu nga xam ne moom te si moom lañ ci njëkk a def.
Da koy limal. Macha Allah.
Waaw.
Léegi waxtu benn dab loo luy sab lañ ci rek looy laaj ci ak koy sant ak gërëm.
Waaw, ñoo ngi sant ñëpp.
Ñu wan leen daara jeeg yëpp noonu ak jumaa ji.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm yow sëñ Cheikh ak émission bi nga xam ne mooy émission Tektal, nga xam ne wala chaîne bi nga xamante ne si mooy chaîne bi Tektal TV.
Macha Allah. Di la gërëm. Macha Allah. Mooy Tektal TV. Tektal TV. Waaw, émission bi dafa tudd Tektal.
Waaw,
Seen bi tudd Tektal TV.
macha allah, di la sant di la gërëm bu baax a baax, di la encouragé, di la ñemeloo.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah. Ñu ngi ñaanal bu baax rek.
Waaw, ndax fi mu ne yow jàmbar dëgg nga,
Dëgg Yàlla, waaw moom.
jaar daara ñu bari dañoo teg ne ku ko def ay emprunté woog dawal sareet ak yu ñàkk fayda yi ci nga war di yëngu.
Ndeysaan.
Balaa na koy xeeb daara dafa gis ku génne ci daara nekk ci ñàkk fayda, xamul boppam, xamul Alxuraan jëm yanu, looloo tax.
Billaahi.
Waaye tey am na ñoo xam ne su ma leen waxee maa ngi yow ñoo bokkoon daara, nekk nañ fa lu ma 7 at, dañ koy weddi.
Ndeysaan.
Ndax man bi ma génnee xaj na maa ngi yëngu ci leneen muy xam-xam ak yu demee noonu ak jàngale, yow yaa ngi yëngu ci métier moo xamante ne si it moom jàngale ñooyam.
Billaahi dañu.
Ndax jàngale fardu kifaaya la, dafa am ñu cay nekk rek mu wàcc julli ñi ci des ñëpp, bu ci kenn nekkutoon nag am ñu am bàkkaar.
Macha Allah.
Waaye ginnaaw am nañu ci nekk wàcc nañ ci des, ñi ci des la ñu war a def mooy dem di yëngu ci àddina loo xam ne mën nañ caa teral seen bopp, teral ci seen i kilifa.
Macha Allah. Macha Allah.
Ndax su ñëpp jàppoon ci Alxuraan ji kese dana am yenn wet yu sooxe, su ñëpp jàppoon ci li ngeen nekk it dana am wet yu sooxe ci Alxuraan.
Macha Allah.
Kon ñoo ngi la ciy sant bu baax baax te di la ci gërëm, di Yàlla di ñaan Yàlla yokk réussir gi.
Waaw waaw, amin amin amin.
Daana def léeg-léeg su ma la gisee ci télé bi ma ne kii ñoo bokkoon daara, ñu naan ah jaar na daara kon mokkal na Alxuraan nangam nangam, nga xam ne duñ xam ni mu demee.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, bi da nga baax rek.
Kon nag yow maa ngi lay sant bu baax a baax, di sant mbooleem, di sant bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan ak sa waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Waaw. Tuddal ku la neex, sa télé nga nekk na à part d'aujourd'hui, lu la neex waxal, Tektal TV moom sa mbir la.
Waaw, moom suñ sëriñ bi moom faaw ñu sant ko, sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou, ndax moo la fa yebal.
Sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Sohaybu di ko baax.
Waaw, moo la fa yebal.
Waaw waaw, sëñ Abdou Samad daf may booleeg sama xarit, ndax mën naa ne sama wëllëre la woo xam ne que dem Égypte bi moo waral suñ relation lu bari mujjoon sooxe. Te ba ni muy demee Égypte dama doon ñëw fii Guédé di seet si ñi fi dëkk Guédé yëpp. Mën naa la ko limal, mën naa la limal Sidi Bousso, Massamba Bousso, Galas Bousso, Baye Matar Bousso, Khadim Fall, sëñ Mbacke, maanaam ñëpp.
Sëñ Mbàkke.
Waaw, ak Khadim Ndiaye ak Lat Ndiaye, ñoom ñëpp daal fii.
Waaw.
Ak Magu, ñu ngi koy nuyu bu baax, Magu soxna Khadim Ndiaye di doomu sëñ Modou Diop bu baax a baax mi nu jàngal Alxuraan. Kon Guédé moom suñ cosaan la, suñ dëkk la. Te ñoom ñi tamit di leen wax ne nit yi Alxuraan lan yoo xam nag nit yi xam-xam ci leen yàgg a sonn. Kon ñi daal lan bokkal, ñun ñoo xaw a waye di rek, mais bëgg nañ lu baax, bëgg nañ ku baax, te Yàlla boole nañ ñu baax. Kon ngeen di ñu yokk ñaanal bu baax a baax daal, incha allah.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Koy sant ak gërëm njaboot geeg waa daara ji yëpp.
Waaw, ñoo ngi sant waa daara jëpp, di sant waa Gédé gépp.
Waaw, sëñ Abdou Samad nag ñaanal ko mu yàgg fi te wér lool, ndax gis nañ tamit li muy liggéey ci Touba.
Amin. Waaw, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, moom comme yitte la, comme yitte la wax dëgg Yàlla, ndax man moom xamutoon ne sax maag yow xamante nañ, xamutoon ne ñoo bokk daara, mu yebal la fi, loolu day wane ne rek ku am yitte la, koo xamante ne si ku bari lu rafet lu muy def la, ku bari lu muy liggéey la ci ak bokk ak yu demee noonu.
Ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan, dafa baax trop. Ndeysaan, dafa baax trop de, te sëñ Touba ñor ko, yoonu sëñ Touba ñor ko, xam-xam ñor ko.
Waaw, di boole, day boole. Waaw, dëgg la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la it, di koo xamante ne si ci li fi waajuram bàyyi woon rek ci la nekk, muy diggante daara ak Alxuraan ak defar rek.
Macha Allah. Ci la nekk.
Kon moom it Yàlla na ko Yàlla yokk aw fanam te yàggal ko fi te yokk ak wéram ak manam. Waaw, moom it mënees su ko bañ a sant. Ñoo ngi sant waa Gédé gépp, di sant sëñ Mut Jóob mi nga xamante ne si mooy suñu sëñ Alxuraan, di ko siyaare bu baax a baax a baax moom it.
Macha Allah. Sëñ Mut Jóob moom suñu sëriñ Alxuraan, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ko wér.
Waaw, di sant mboolem ñëpp rek.
Ak Seexuna Jóob doomam, ak Alaaji Bàcci Jóob, ñoom Cheikh Abdou Jóob ak sëñ Mbàkke, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, ak soxna May Jóob, soxna Bintu Sëy, Abi Jaw, yaay Fati, yaay Soda, ñëpp daal gërëm nañ di war ne daal këru Alxuraan lañ ñëw te këru Alxuraan lañ jógee.
Waaw, di siyaare waa daara jëpp, Alaaji Bàcc. Waaw, waaw, ñun ñëpp. Waaw, waaw, waaw.
Kon sëñ Mut Jóob daal, lan moo waral tamit daara nit ki jàng ba pare ñu ray lam xar boo wàccee, loolu sabab bi xam nga
Waaw, loolu moom dañ ko daan def rek ngir encourager ko, ndax dafa jafe, ndax loo xamante ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nee na bañ ko daan wàcce ci moom ay métti la ci daan yëg.
ngir encouragé ko dafa jafe.
Nga xam ne Jibril daal di ko poñe ko ne ko iqra, mu ne ko man mënumaa jàng. Iqra mooy jàngal, mu ne ko mënumaa jàng ba muy ñetti yoon.
Alxuraan Yàlla ci boppam ne law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian. Alxuraan ji buñ ko wàcce woon ci doj, doj bi mën naa xar, ndax wax Yàlla dara attanu ko.
Mën naa xam. Masha Allah.
Seydina Moussa ba mu taxawee ca kaw doj wa, Yàlla di wax ak moom, bi waxi sun borom ji agsee moom dafa xam doj wa daal di daggte. Te la ca nekk faw doomu aadama war koo xam ngir di ko jëfee. Sun borom nag am nu mu ko def woyofalal ñu ko ba bu agsee ci ñun duñ xar, duñ def, waaye nag am na lu ñuy daj, métit yoo xamante ne si kenn mënu koo daw ba doo ca jaar.
Am na lu daj.
Alxuraan faw nga sonn ci ginnaaw yonent bi ci sonn sallallahu alayhi wa sallam.
Masha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Su ko defee nag moo tax nit ki bañ ne koo baa. Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne wa aysuma yubasmalu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu li walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaalamu. Saa suñ foobee alliwa teg ko ci pooji xale ne ko baa ci daara, suñ borom nee na bind na ne waajuram du dem sawara, moom xale bi du dem sawara.
Masha Allah.
Kon loolu lu rëy la, nit ñee ko bëgg a sofantal léegi rek. Su ko defee nag loolu lépp soo ca jaaree nag di jàng di jàng di jàng ba wàcc, moo tax ñi la daan reyal am xar comme nañ ko daan defee ci suñ daara ja, nga xam ne ñoom buñ la ca Kajoor buñ la reyalee am xar ba noppi sax, yow bopp bi ngay moom, bopp xar mi yow yaa koy moom mennum yow ak ñu la nga xam ne yow daal da ngay kii.
Waaw, bopp bi waaw, ak ñu beral la lu kii añ bu yii daal.
Loolu nag li ko waral mooy benn, dana la dimbali ba nga xam ne def nga lu rëy, waratoon yam ak ñëpp, léegi am na loo yenu muy alxuraan, nga gën a góorgóorlu. Ñi ne ci daara ji danañ yàkkamti wàcc, loolu dañ leen encouragé. Say waajur yi nga xam dañ laa joxe woon ngay mar di naan te doo leen gis it di sonn, ñu xam ne lañ taxoon ñu joxe la kat neenut. Kon loolu lépp mi ngi ci woon. Waaye suñ sëriñ boobu di sëñ Mut Jóob mëne su ko bañ a santaat ci foofu.
Sëñ Mut Jóob, waaw, dama koy santaat
Dafa am lu am solo lu mu daan def. Dafa daan def boo wàccee alxuraan mu ne la daf waaw, dafa daan def boo wàccee alxuraan mu ne la yaa fere iji nag fi ne.
sëñ Mut Jóob ca Ngaay Mexe, daara ji ci sëtt doo ko. Farago yi ji.
Loolu mas na man wax na ma ko, wàcce alxuraan mu ne la fere ji mooy tàmbalee koo jàng.
La ilaha.
Loolu nag su la ko waxee léeg-léeg da ngay xaw a kii tuuti daal, jàpp ne da laa xeeb, da ngay yëg sa bopp, ah man ma dem kaang ñu naan ma fere iji.
Waaw, day xaw a nga war a tàmbali.
Waaye boo demee ba ci kanam tuuti ba nga jàng xam-xam ba Yàlla def nga ubbi ko ci ba sori ci, ca ngay xamee ne lam la doon wax naan la fere iji ca nga koy xam.
Yaa ngi soog a tàmbali.
Ndax alxuraan looloo ca gën a tuuti muy mokkal gi. Li ma doon wax léegi, sëñ Mbàkke Buso bind nañ ci nan lañ koy bindee ak nan lañ koy tafsiire ak yee ci aju yëpp, ñu naan ko ulumul xuraan, boo leen tënkee ñoom ñëpp, loolu lépp nit dana ko jàng lu mat ci ay at loo xamante ne si mën naa gën a yàggaat diggante ba mu jàng alxuraan ngir mën caa am diplôme ba gën a kawe. Kon lam doon wax ne mokkal nga wala waaye fere ji, loolu ca nga koy xamee.
Masha Allah. Farago yi ji ci nga koy xam.
Ndax alxuraan bu ñu ne tafsir ko rek dafa am yu bëree bëri yu ci aje. Mu fassiroon yi ci bopp ku nekk ak nam firee. Am na ñoo xam ne tafsir ayatul ahkam la ñu def atte yi, am ñoo xamante ne si balaaxab alxuraan lañ jël, am na ñoo xamante ne si ku nekk rek lam jël, am na ñoo xamante ne si maanaam jëmmi luxal arab yi bi ci nekk, langue arabe bi, littérature bi moom lañ jël, ku ne ak nam tafsir ba mu àgg.
Moom la.
Loolu di ay école ci biir tafsir bala nga koo jeexal.
Masha
Am ñoo xam ne ña nga jëm ci wàllu wàññi yi, maanaam baat yeeg maska yeeg yooyu yëpp am nañ ci jëm.
Sadda yeeg mat yeeg yëpp.
Waaw, am ñoo xam ne ba ko Seydina Ousmane sosee, man astaghfirullah, ba ko Seydina Ousmane kaamil yi nga xam ne rasmul Ousmane yi kaamil yi bindoo woon ak riwaayaat yeeg wars boobu nga doon wax xaf soog bu ci nekk, am ñoo xam ne naan ko riwaayatul ashr, am na ñoo xam ne ci loolu lañ def seen domaine.
Waaw.
Loolu lépp ci alxuraan la aju. Kon ulumul xuraan sax daa amut fa mu yem faf.
Masha Allah.
Moo tax booy doog a wàcc moo la daan wax fere iji, bis boo jàngee ba ca kanam ca ngay xamante ne si ndeke fere goowoon iji.
Nga xam li mu la doon wax. Joow lan la ci alxuraan lii? Lu ko ci indi mag ñi ba fi terewuñ ko wala fi lañ ko ba.
Jow moom lañ daan ming, ming lañ ko daan wax.
Waaw. Waaw, moom la xale yi def nii waaw.
Fi mu ne maanaam nit mu ne dégg moo jafe.
Mun a dégg moo jafe.
Waaw, dañ ko daan tere nag, waaye kenn mënu ci dara. Jàng naa ba tàyyi di nan nii, bu la féete bu la gisee sëñ Mut Jóob day dikk rek téye sa mbagg mi ba nga ne dégg, mu wan la noonu nga war a def, waaye bu demee tuuti nga tàmbaat ko.
Te sa bëgg nga tàmbale.
Maanaam nit boo gisee liggéey sax, liggéey yu bari nit ki buñ koy def da ngay gis ci bu njëkk dañuy nekk di wayantu, muy ànd ak ay kàddu yu kawe, am lu ñuy wayantoo. Soo fàttalikoo bañ daan kuulaas kuule yi bañ ko daan def
Comprendre. Waaw, bu doon kóolee wala ngay taxan nii da ngay am looy wax rek di defaale.
di jàngantu wala ngay maanaam doomu aadama mooy koo xam ne léeg-léeg dafa am loo xam ne bu ko dee def muy ànd ak activité daf koy sàmm ba du yëg toonab li muy def.
Du yëg coono bi muy def kon loolu mi dara yàqu ci dara daal.
Ming xaw ma baax na xaw ma baaxut, mag ña nag daan nañ ko tere, waaye day mel ne waaw ak boo koy def seetlu naa ne boo mosaanee def nii ne dégg di jàng day metti, waaye booy def nii doo ko yëg.
Day metti doo ko yëg.
Baaxut nag mag ña dañ ko daan tere, waaye lu jafe gi moo tax gis naa ay xale yu jigéen ñi roy Cheikh Mahmoud Khalil al Xusari ci tajwid, ñoom ñëpp ñi ànd di def nii, ñi publier ko ci internet bi ay millions nit seetaan ko, ndax dafa àgg ci réewi naar yëpp. Ñi yëm njàngum Sénégal ak façon yooyu. Ma gis ci nag naar yoo xam ne dañuy taaliq, dañuy commentaire di sikkal naan ni ngi def lañu war a bàyyi ndax xawma lan, waaye dañoo xamut ndax fañ ko àggale dafa àggut.
Di sikkal. Àggu fa.
Dañ ne ñu naan suufi yi, suufi yu ni ñoo koy def, ñun suufiyanke yi.
Mooy ñooy def naan huwa huwa di kii noonu yu demee noonu. Waaw. Waaye loolu Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Mais kontaan nañu. Koy sant ak gërëm.
Waaw, moom de xanaa yow moom dama lay santaat bu baax a baax ak di la gërëm rek. Ndax suñ mbokkum daara nga, namoon nañ la lool. Fa Yàlla ñu gis la tey.
Waaw, macha Allah.
Te jotaay bi yëgoo woon fi ngay ñëw. Man it yëgu moo ne yaa ngi ñëw. Sëñ bi sama dañu boole rek. Loolu kon ñoo ngi ci sant bu baax a baax a baax.
Sëñ Mountakha yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Jili Fata yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Cheikhouna Mbacké tamit maa ngi koy nuyu. Ak sëñ Modou Mbacké rakkam. Waa Daaru Xuddoos, waa Mbacké Kajoor. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak képp ku nekkoon daara ja. Xaadim Mbacké moom sëñ Maam Mor Sam. Ak kan Xaadim Fall nekkoon fi Gédé Massamba Bousso. Ko fàtte ñi nga nekkaloon Sidi Bousso. Gërëm nga ñëpp.
Waaw, ñëpp rek. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Kon jërë ngeen jëf, sëñ Cheikhouna Bousso lan àndaloon ci Gédé Bousso. Di jaajëfal sëñ Abdou Samad Mbacke soxna bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Di jaajëfal sëñ Mountakha Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak bépp kilifa diine ak képp ku bëgg lu baax. Ñun daal ci lu baax lan bëgg dox. Ngeen kon ne di abonné ci Tektal TV. Ñi ngi àndoon ak docteur Wade, caméraman bi, ak Baye Massamba Diop nekkoon ci équipe technique bi, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation bi. Ñëpp gërëm nañ leen. Tektal TV, lu baax, jotaay njëriñ ci yëpp dina leen dëkk di leen ko indi baax a baax. Jërëjëf monsieur.
Jërëjëf Diop.
Jërëjëf.
Diop, jërëjëf, jazakumullahu xayran.